Salaamaaleykum Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay delloo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di dalaat fii ci inforewmi.com ak rajo Infos Rewmi. Comme chaque àjjuma, ñëwaat nañ tey fas yéene waxtaan ak yow. Ñu bàyyi la d'abord nga nuyoog internet yi.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ngërmande Yàlla yal na wàcc si ñun, di sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee tamit ñu fekkewaat ajuma bi tey ngir waxtaan ak jaami Yàlla yi, ngir gindi jaami Yàlla yi si seen ak réer bu nga xaate réer nañ ko tey si mbiru mi nga xamante ne tey si lañ nekk di si yëngu, mais mbiru sëriñ, mbiru ñaan Yàlla. Tey ñu bëri dañ cee réer, yaakaar ne ab mbubb mu ñu sol la rek, dañuy war a ñëw sol ko, waaye affaire bi duxul loolu. Kon ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee ñu toogaat pour waxtaan ak jaam Yàlla yi ci loolu.
Ñu lay jaajëfal, ndax yow jàpp nañu sa mission mooy fexe ba nit ñi xàmmee sëriñ bu baax bi ak ki mbubboo sëriñ. Tey ñiy waxtaanee wàllum ñaan ak prix, maanaam weexal gi. Léegi moom mootuñ kaa tuddee weexal sax, ndax léegi prix lañ koy tuddee. Maanaam sëñ bi day waxaale: jox ma 10 000, mu ne aw ma 10 000, 8000 laa am, léegi aw ma 8000, 5000. Loolu est-ce que lu jaadu la ci ñaan, maanaam prix bi di fayeeku?
Affaire ñaan Yàlla nekkul commerce ba nga xam ne da ngay ñëw taxaw ak sëriñ bi, ngeen di weccee ko wante ay prix. Waaye nag weexal fii lañ ko fekk, te itam am na mbir moo xamante ni sëriñ bi téye na ko, dafa am lu muy laaj. Lu muy laaj nag moom, su la ko laajee dootu jar muy nekk naan la jox ma lii, jox ma laa, jox ma lii, parce que loolu bu boobaa day niru mbir commerce, te loolu su yàggee du may kii ñaan lu confiance, te kii ñaan lu confiance da koy dimbale, confiance sëriñ bi tamit da koy dimbale. Léegi nag ñaari mbir yooyu noonu, ñaari confiance yooyu su amul rek, da ngay gis ne pour li nga bëgg pour nga am ko day nekk problème. Léegi nag li lay dimbale nag mooy mbir mu nekk lam laaj nga laaj ko ca la lam laaj, te nga bañ a xaabaabal.
Léegi prix yooyu noonu, maanaam weexal bi, sëriñ bi mooy xool li ko neex mu fixé ko, wala dafa am leneen lu koy fixé? Maanaam nu mu demee weexal boobu, maanaam ba sëriñ bi am sañ-sañ bu toll ni tam na ko jox ma 200 000 par exemple au lieu de 100 000 wala 10 000.
Bu fekkee ne dañoo teg ta suñ tànk fa mag ñi tegoon seen tànk, ñu leen di roy ci yu bëri, maanaam duxul ne da ngay toog rek nga jël prix bu la neex nga jox ko nit ki ne ko prix bii nii moom laa lay ñaanalee. Parce que tey am na si yenn secret yu nga xam ne maanaam dafa am lu muy laaj. Am na secret yu nga xamante ni tey bu fekkee ne 10,000 lay laaj, soo si laajee 20,000, lijaab bi day rocceeku.
Lijaab bi day rocceeku mooy lan?
Waaw, maanaam li war a tax muy nangu day dëñ, maanaam dootul am barke, barke bi dootul ko am, te barke dafa am importance. Lu amul barke rek du jëriñ. Léegi nag bu fekkee da nga xaabaabal nit ki nga war ko laaj 10,000, dem laaj ko 200 000 wala nga laaj ko 300 000, dootu am barke. Léegi nag mooy waral yenn saa yi affaire di xaw a tagandaame, ngay dem di xaw di ñàkk yaakaar, di ñàkk yaakaar si sëriñ bi, te fekk ne maanaam fa mu teg tànkam foofu la ko wartoon a teg. Dafa mooy affaire bi, maanaam dafa xaw a xabaabal si mbir mi, parce que mag ñi noonu lañ doon dundee. Tey da ngay dem si tey boo demee fu mel ni ki Saalum, tey mën nga soxla yenn mbir yu nga xamante ni yu demee ni ki ni gàllaaj wala yenn yu nga xam ne benn mbir lañ la ciy laaj. Am na si ñu nga xamante ni lu ñu lay laaj, am na mag ñu nga xamante ni dañ lay laaj ñu ne la bëy lañ soxla pour man aajo boobu, pour mën a faju, wala xar lañ soxla, xaru nangam, xaru benn melo, wala xar mu mel nangam, wala xar mu am ñeenti bi jën, pour soxla bi mën a faju. Parce que dañu xool soxla bi ba pare. Léegi gannaaw bu ñu xoolee soxla bi, xool nañ lam méngoot pour ñu mën la ko ci ñaanalee. Léegi nag su ko defee, bu ñu la laajee dañ lay laaj rek, bu ñu la laajee weexal bi rek pare nañ ci, du ci nekk di discuter ak yow, parce que discuter bi amul leen importance. Léegi ñoom li ñuy bëgg mooy suñ téyee seen kurus rek, aajo bi day faju. Léegi nag li leen di dimbali si aajo bi faju nag mooy li ñu la laaj rek nga jox leen ko.
Léegi boobaa yow bu ñu la laajee bëy te nga nekk foo xam ne amul bëy, maanaam nga xam ne xëy na bu ñu nee rayal bëy, nga nekk fu mel ne si yenn réew européens yi nga xam ne pour nga jël xar rey ko rek dafa am fooy jaar, trajet bu gudd gudd la. Est-ce que bu boobaa maanaam sëñ bee rey bëy bi wala da ko yónnee njëgu bëy bi am déet, nu muy demee boobaa?
Waaw, bu fekkee ne yow sa kóolute egg na fenn fi, sa wóolute egg na fenn fi si sëriñ bi, sa confiance, maanaam man nga jikkati sa xaalis nga jox ko sëriñ bi. Parce que nag nit ki bu fekkee ne da ngay ñaan loolu te amoo si moom confiance, ñaan gu du nangu. Léegi nag li lay dimbale nag mooy nga am si moom confiance totale, nga jël sa xaalis, nga gëm ne kii Yàlla moo boole ak moom.
Xamante bii ma xamante ak moom nekkul hasard. Nga jël loolu jox ko lim la laaj, mu defal la ci la ca war. Su ko defee rek, bu boobaa Yàlla mën na la dimbale, aajo boobu faju. Waaye nag bu fekkee ne da nga xaw a ñàkk confiance, nga naan ko xaaral ma defal ko sama bopp, te lam laaj dafee ko comme na mu waree. Man, parce que man soo ma waxee bàyyil ma defal ko sama bopp, dama lay wax defalal sa bopp. Soo génnee la sa bopp ba pare, nga woo ma ne ma génneel ma. Léegi nag soo ma wooyee na ma génneel naa sama bopp, la may man tamit maa la ko dig, dinaa ci def la ca war, dinaa la ci ñaanal Yàlla pour aajo boobu mën a faju. Waaye nag bu fekkee ne comme ni ma la ko waxee nga génnee ko, génnewoo ko noonu, da ngay gis ne maanaam sama ñaan gi tamit pertement lay doon ak coono boobu métti rek ci man. Waaw, léegi nag lu lay dimbale nag mooy nga am confiance ak sëriñ bu mu mënti doon, lu mu la laaj rek nga am ci confiance. Su ko defee nga jox ko ko, ngeen jëflante ci loolu. Su boobaa yërmande Yàlla mën na ci wàcc.
D'accord. Cheikh Ibrahima, tey ba tey dañuy continuer ci wàllum ñaan gi ak prix bi. Bu ko fekkee ñun jànkatu tubaab bi dañ naan boo dikkee fay ñu publicité, par exemple fii ci Infos Rewmi, nga dañ fay ñu, nga fay ñu benn publicité, ñu fixé la benn tarif, dañ lay assurer ni lu tolloog nangami doomu aadama sax, nangami internet dinañ ko gis, ndax am na fu ñu koy teg. Est-ce que tey ñaan war naa mën a ñëw ne la: ah, damaa soxla nangam, yow ci ñaan yi nga xam ne Yàlla dimbali na nga jàng ñaan xam ko, nga jox ma assurance ne ñaan gi dina àgg fii, comme ñun niñ la mënee wax ne nangami doomu aadama nañ gis sa publicité?
Ñaan nit mën a ko assuré ne ko sa ñaan gi mën nañ la assuré ne lii day nangu te dina yegg fii. Te loolu bu boobaa loolu si tolluwaayu sëriñ bi lay nekk, parce que borom xam-xam danay toll fu nga xamante ci Yàlla, maanaam mbiram du taxaw feneen taxawaalu, parce que su ne kun rek day nekk, parce que day méngoo ak borom bi ba nga xam ne lépp lu mu laaj Yàlla, Yàlla da koy jox. Bu fekkee ne nag Yàlla dimbali na ko mu méngoo ak moom, nga xam ne soxla bu mu ko ñaan mu nangu, kooku am na droit assuré la, am na droit garantie la, ne la kat lii dama la ci defal garantie. Kooku am na ci droit. Léegi nag gannaaw daf garantie bi nag, du ne day tëdd di nelaw, day jóg téye kurusam, daf si yu si war, daf effort, parce que nag Yàlla bay sa tool. Loo méngoo méngoo ak borom bi, il faut nga lim laaj nga def ko. Su ko defee rek aajo bu da ngay gis ne mën na faju. Kon mbir mi mën nañ ko garanti.
Mën nañoo garanti.
Garanti mën na nekk bu baax a baax sax, waaw.
Waaw, parce que soo gisee may laaj loolu, da ngay gis, xam nga jamono ji léegi dafa dëgër. Da ngay gis surtout que suñu frère Modou Modou yi, ñu si bëree bëri dañuy liggéey bi demeetul noonu, dëkk ba naqari na. As wecce si mu am pour di si jënd ay carte crédit pour mën a woote Sénégal rek daf koy të. Tey mu bëgg ay mbiram ubbeeku, mu ne xaar ma woo sëñ diw, yor benn 100 000 francs wala benn 100 euros, sëñ bi laaj ko 100 euros yi, mu joxe ko toog. Kooku su amul garantie dina métti trop si moom. Mu toog war a am confiance, ah, yëf yi dina sotti.
Waaw, kooku mooy li ma la wax rek, il faut nga wóolu Yàlla si mbir mi. Nit ki jóg di ñaan lu ci, il faut mu wóolu Yàlla, am confiance, di bañ di sikki sàkk, parce que sikki sàkk bi arrangé wut ko, arrangé wut sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi tamit bu fekkee ne garantil na la, comme ni ma la ko waxee, dafa war a góorgóorlu ba aajo boobu mu faju.
D'accord.
Yàlla nag mooy faj aajo. Benn sëriñ fajut aajo. Sëriñ bu taxaw ne may faj aajo day wax lu ko neex. Yàlla mooy faj aajo. Yàlla miy faj aajo nag, lu tax ngay oser ba man di garantil nit ki mooy da ngay méngoo ak borom bi. Méngoo ak borom bi nag lu koy mooy du tëdd nelaw, du nelaw bu guddi gi jeex, du nekk si lu la neex, du lekk riba moo koy maye. Méngoo ak borom bi, jaamu Yàlla moo koy maye, tegee ci njub, tegee ci sunna ak Alxuraan, nga ragal Yàlla 100% nag, loolu rek moo koy maye. Léegi nag bu fekkee ne loolu nekk na ci yow nag ba méngoo bi am, nit donte ay milliards la lay jox sax, mën nga ko garanti ndax aajo boobu day faju.
D'accord, voilà. Cheikh Ibrahima, tey nit ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu am soxla, xëy na soxlaam 200 000 wala 300 000 francs di ko faj ci wàllum weexal, te Yàlla dogal na yorul 50 000, kooku bu ñëwee si yow, noo jëflanteeg moom?
Ah, kooku ni ñuy jëflantee mooy dañuy dawal yërmande si mbir mi, xam ne kii nii borom soxla la. Waaye nag comme ni ma la ko waxee, mbir mu nekk dafa am mbir mum laaj. Tey am na ñoo xamante ni tey bu fekkee ne ñun dañoo jóg pour dimbalante ak doomu aadama yi, loolu mooy suñu mission ñun. Man loolu mooy sama mission, jóg dimbalante ak jaam Yàlla yi.
Waaye nag dimbalante ak jaam Yàlla yi si kaw, bu fekkee ne tey la nga xamante ni maa ngi la koy laaj si wàllu sarax pour ñu def ko, Yàlla dimbale na ma ko, ma yor ko si sama poos, si mbaax ak Yàlla ak yonent bi, mën naa la koo defal. Dégg nga? Loolu bëri na ñu bëri ñu ma si xor, ñu nga xamante ne xor nañ ma si. Am na tamit ñu nga xamante ni maanaam seeni mbaax ak seeni njub egg na si fenn fu nga xamante ni tey soxla boobu nga leen di ñaanal, bu demee ba faju, dinañ am ngoru ñoo fay la sa xaalis. Waaye nekk rarement nga koy gis, rarement nga koy gis. Moo tax toujours la si war rek dañ la koy laaj. Lu demee ki ni sarax bi, moo xam fekk ne 200 000 lañ la laaj wala 10,000 lañ la laaj. Bu fekkee ne tamit da ngay yónnee sax benn 10 000 francs nga xam ne da nga koy yónnee, la si war si sarax ñu def ko. Soo gisee résultat, li ci des nga yónnee ko. Waaye nag ñi ma koy nangul lu néew la, parce que li ma ci or mbay kenn xamul nu mu toll. Te yaakaar naa yéen loolu xam ngeen si dara sax, waaw.
Waaw, Cheikh Ibrahima, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Xaajal nañ suñu waxtu wi. Am point boo xam ne internet yi doon nañ ko laaj, muy wàllum dëddale. Bu ñu waxee dëddale nag, ci sens bu ne la. Dëddale nit ak jabaram muy lu ëpp, wala nit ak jëkkëram, nit ak patron. Loolu est-ce que réellement lu am la? Maanaam nga dëddale ay nit ba mu wóor na ne daal ñii moom wax dëgg jubóo gi amoon seen diggante, léegi jubóo googu daal jeex na.
Dëddale moom, tàqale ay nit, kooku dafa xaram.
Waaye mën naa ne.
Tàqale lu mën a nekk la te lu yomb la. Gis nga, xamal naa leen, gis nga, yàq lu yomb la. Yàq ay seconde la rek, waaye lu bon la nag. Lu bon la, ay seconde rek nga yàq li nga yàq. Kanaa kay defar la ñuy wax ne mooy xaw a métti, waaye yàq ak yomb. Kon dëddale lu mën a nekk la, lu mën a nekk la.
Comme tey jii nga fekk sa doom di ànd ak koo xam ne baaxut, maanaam nga yóbbu sa waa kër Europe ñuy ànd ak ay malfaiteurs, bu ñu leen mën a tuddee noonu. Ñooñu pour nga dëddal leen ba dootuñu àndati, loolu mën naa ne.
Man dëddale boobu rek lay dimbale nit. Te loolu lu mën a nekk la. Waaye nag comme dëddale ma gis kii ak soxnaam seen nekk rafet na, ma dëddale leen, kooku ñaanu ma ko Yàlla. Waaye nag ku sa doom di ànd ak ñu bon, wala sa jabar di ànd ak ñu bon, pour nga bëgg leen tàqale ak ñooñ, kooku moom mën nañ la ci dimbale. Te loolu lu mën a nekk la. Li ma la wax rek, yàq lu yomb la, yàq lu yomb la ak yomb.
Kon boole bi mooy problème bi.
Boole daal laa xam ne il faut mu laaj ay mbir. Waaye nag jafe na, waaye dara jafewul Yàlla. Yàlla loo ko ñaan mu may la ko. Parce que moom moo ñu wax ñaan leen mu may leen. Diggante boo bëgg mu baax, diggante bu yàqu nga bëgg koo defar, kooku yërmande Yàlla da ciy wàcc. Diggante boo bëgg ñu jokkoo, moo xam kuy dafa bëgg soxna si, ngeen bëgg ñoom ñaar ñu nekk, kooku yërmande Yàlla da ciy wàcc. Dégg nga? Léegi nag loolu nag moom duut lu nga xam ne dañ koy jëfeel, parce que fa Yàlla dara jëfewut fa. Fa Yàlla dara jëfewut fa. Te lu yërmande Yàlla di wàcc, yaakaar naa du jafe. Waaye nag yooyu dafa am mbir yu nga xamante ni xalaa kulli haal il faut mu laaj ko. Léegi nag yooyu muy laaj nag, bu la Yàlla dimbalee ba nga mën ko, ngeen def ko, da ngay gis ne booloo bi day yomb, day yomb lool sax.
Mais est-ce que tey di labat nit, parents yi ne déet du am? Des fois day am. Xam nga Sénégal gii moom daanaka boo ñàkkee moom léegi doo am jabar, kër goo dem ñu dàq la. Tey est-ce que am na benn système ci wàllum ñaan bu ñu mën a teg ba parents yi nga xamante ni xëy na bañewuñ waa ji dara parce que dafa ñàkk rek, te ndaw si moom bëgg na, te xëy na même boo leen seetaanee waa ji te mu ëmbal ko? Sénégal moom léegi noonu la, soo ma may sa doom ma ëmbal ko. Léegi est-ce que am na système bu ñu mën a teg ba nga xamante ni parents yi nañ nangu, maanaam nañ ànd ak waa ji sëy bi?
Système bi moom mooy ñaan Yàlla rek. Nga xam ay parents yi, nga xam parents yi nga xamante ñoo bañ. Moo xam si côté ku góor ki la wala côté ku jigéen ki. Bu fekkee ne ñeenti parents yëpp a mujj, ñaari côté yëpp a bañ, fexeel am ñoom ñoo ñëpp seen tur rek.
Ñëppay ñëw.
Waaw, dinañ nangu, nangu bu nga xamante ni sax mën naa nekk nangu bu nga xam ne nangu gàcce lay doon si ñoom. Naan lii de suñu yëgoon tel koo nangu, suñu yëgoon nangam, suñu yëgoon nangam.
Ndax sëy bi dina am réussite.
Waaw, te sëy boobu boobaa sëy bi day am réussite, sëy bi day am. Waaye nag il faut nga xam yoon bu nga koy jaaree.
Parce que tey am na kilifa yi nga xam ne bàyyiwuñ seen bopp. Tey soo jógee pour def ci ñoom dara rek, soo amul chance yow li nga bëggoon du am, te yàqu-yàqu mën na ñëw ci yow.
Parce que bàjjen yeeg yenn maire yi ñoom da leen di jaral ñu dem gën a dëddale waa ji, gën a dëddale Duudu ak Ayda. Est-ce que boobaa du gën a metti?
Waaw, léegi loolu lay dimbale mooy yow comme que njortu nga ne lii am na ñu si yàq, yow jógal nga dem wuti defar. Soo demee wuti defar rek yaay am ndam. Waaye nag soo toogee rek, toog rek faslante say loxo, toog rek, jafe-jafe rek la lay jural. Du la jural dara lu dul jafe-jafe. Moo tax daal dama koy wax toujours, ñaan amul lu mu mënut. Gis nga, ñaan Yàlla amul lu mu mënut. Kon buñ di sàggan si yooyu, parce que ñun moom lañ am, mooy suñu ngàndaay. Gis nga arme boobu dara gënu ko nekk arme muy ñaan Yàlla. Moo xam dañ laa tooñ, moo xam da ngaa bëgg dara mu tëla, wala moo xam feebar bu nekk si yow ak lu mu mënti doon rek, ñaanal. Ñaanal. Waaw, soo ko defee rek mën nga si am li nga bëgg.
D'accord. Cheikh Ibrahima, jërëjëf. Tënk nga wax ji bu baax a baax, gars yi dégg nañ. Jusque nekk na point boo xam ne bu xaw a kii gars yi la, bu leen xaw a intéressé lool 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 lool. Ndax di nga gis kenn ko am ñaari jabar, mais souvent ñun dañuy poser question bi: su ma demee ci kenn ki damay mer, du ma fa sawar, du ma fa naan naan, damaa yaakaar ne daa am def def bu am suñu diggante. Ne donc ñun moom xamuñu si lu bëri, waaye dañ jàllale question bi tey. Kooku loolu li muy njort noonu lu mën a ne la wala c'est naturel?
Am na si nga xamante ni tey bu fekkee ne da nga bëggoon soxna, nga Yàlla dimbale ba nga jot si, xam nga ko bu fekkee Yàlla dafa dogal nga am góor goo ko fekkee woon, mu nekk góor gu nga xam ne góoru xeexkat la, kooku bu boobaa tamit maanaam mën na indi ay jafe-jafe si diggante bi. Maanaam mën na jóg di si def ay liggéey yu nga xam ne saa yoo gisee ndaw si rek yow sa xel du nekk si moom, wala saa yoo gisee ndaw si rek da ngay énervé wu. Am na si yu nga xamante ni nag moom rab da koy def, genre dëddale yooyu rab da koy def. Yaa ngi dégg?
Rab day dëddale.
Day dëddale, dégg nga? Léegi nag loolu tamit li lay dimbale mooy jóg rek wut ñaan.
Ñaan si mu
Kese. Waaw, boo njortee ne yàqu-yàqu la, nga dem seeti ab borom xam-xam bu nga xamante ne xam na xam-xamam màcc na si yenn yi, mu defal la gëstu. Bu fekkee dafa gis ne la nga si njort la mooy nit ku jóg di si yàq, mu gis ne loolu la, mu defal la si ñaan ba loolu dañ. Bu fekkee nag rab nga si njort, mu nga dem si borom xam-xam bu xam-xamam màcc si wàllu rab, mu defal la si gëstu, gis ne lii mbiru rab la, mu ñaan si loolu mu dañ. Bu boobaa tamit ngeen am jàmm, sëy sëy bu baax, sëy bu neex, ay njaboot judd si. Te itam bu boobaa day nekk njaboot gu xam ne njaboot gu barke lay doon, ndax sëy boobu mbëggeel moo koy lal.
D'accord. Léeg-léeg nga gis nit jigéen am jëkkër, Yàlla dogal mu tàqali ko moom ku jëkkëram ji tëkku ko ne ko bu dul man doo sëyaat. Te des fois dafa mel ni Yàlla da ko ciy dimbali nag. Da nga si gis cas yu baree bari yoo xam ne ndaw si fa lay nekk ba am 52 ans te du sëy, te du am a jëkkër.
Loolu am na ay tegtal yu bari yu nga xam ne tey soo amoon soxna tey nga def ko ko, yaa ngi dégg, nga doon dem bitim réew nga def ko ko, kooku du seq benn góor. Am na si yu nga xam ne nga def ko jigéen ngeen tàqalu ko, dootul am jëkkër, dootul seq benn góor ku dul yow. Yaa ngi dégg? Même bu fekkee da nga ko def sax, parce que am na si yu nga xamante ni soo ko defee sax nga génn àdduna sax, pour mu amaat borom kër dina sonn. Dina sonn. Li koy dimbale rek taye, li koy dimbale daal mooy mu dajee ku xam lu ko dal. Loolu mën na ko dimbale, mais bu dul loolu da ngay gis ne coono rek lay nekkee.
Kon am na jigéen ñoo xam ne dañuy dox naan ay rab ak ay nang nangam, fekk dañ leen def, dañ leen dëddale góor ñëpp. Kuy góor daal dañ leen dëddale ak moom.
Jigéen da nga koy am nga daaj ko.
Daaj maanaam?
Da nga koy daaj, daaj, daaj nañ la ko mën a expliquer su olof mooy da nga koy dëj. Dëj la ñuy wax, am na ñu xam ne dëj ak daaj. Da nga koy dëj ba nga xam ne du mën a bouger. Moo xam mi soxna su nga xam ne doxkat la, moo xam ku nga xamante ni tey da nga koy dëj si yow ba nga xam ne ëllëg su ngeen tàqale koo sax, maanaam dootu bàyyi xel kenn ku dul yow. Li muy gis daal mooy ñëwaat rek, ñëwaat rek, te soo ko takku du am. Dégg nga? Même doom ju nga xamante ni day nekk di taxawaayu rek, kooku dañ koy dëj ba nga xam ne bu demee rek ñëw rek lay gis. Ak fu mu mënti dem na lu mu sëri sëri sëri, bu ñib si mu jotee rek mu ñib si. Si nga loolu tey boo demee ci àll bi tey da nga gis mag ñu nga xamante ni boo leen gisee ay sàmm la ñuy doon. Dañ koy man.
Que day nekk lu nga xam ne seen xam-xam la. Gis nga tey ñooñu noonu tey seen nag fu mu nekk lu mu sàmmi bu doon te ay dëkk-dëkk la dem, bu fanaan si jotee day fanaan si force.
Ndax dañ kaa daaj.
Ndax lañ def ci moom.
Léeg-léeg nga gis moodu moodu bu jël jabaram yóbbu Europe, yóbbu Italie wala France, nga jour buy fanaan bu xëyee na ko damay seet sama benn cousin, noonu lay jaare. Su waxee mun na ko ñaan ko baat. Waa ji bu jéngoo police jàpp ko tëj. Xanaa ñooñ moom duñ daaj.
Loolu mën a nekk. Si nga daaj, man fi ma toog nii laa la koy defal. Te soo bëggul ma daajal la benn mbir nii, fu ma toog laa koy def, nga xool fi ma toog ñu def ñu daajal la ko, def si liñ siy def. Am na si ñu xam ni fas la dañu téye fas ko complètement, du bouger mètre yeew mètre du ko bouger.
Li ma naqari ci wax ji rek mooy jigéen ñi fi mu nekk nii dañ la woo téléphone ne daajal ma jëkk sama jëkkër, dootuñ demati fenn. Loolu est-ce que loolu mën naa maanaam jigéen est-ce que mën naa daaj jëkkër ji ba du takk ñaareel?
Loolu du ne dañuy jogo jog rek daf ko mbay, parce que man lépp lu may def rek dama koy seet seetaat ko.
Waaye mën naa nekk.
Waaye lu mën a nekk la. Daajal ma diw rek ma daaj ko, ah déedéet. Wala fasal ma diw rek, takkal ma diw rek ma def ko, déedéet. Il faut ñu gëstu mbir yi ba xam lu waral loolu.
Mais daa am góor ñoo xam ne dañoo mën a war de, bu ñu amee xaalis rek dañuy tekkeeku dem, boo leen daaju danga leen di ñàkk.
Loolu mën na nekk. Bu fekkee ne bëgg nga sa jëkkër te bëggoo ko ñàkk, loolu lu mën a nekk la. Mën nañ la ko téyel, ñu xeewal la ko ba nga xam ne dootu gis kenn ku dul yow. Donte Yàlla dimbale na ko mu am beneen soxna sax, waaye yow du la bàyyi gannaaw. Te saa su nekk dina la faral di bàyyi xel, parce que loolu moo ci am importance. Loolu moo ci am importance, te itam loolu yow moom nga ciy bëgg.
Cheikh Ibrahima, boobu point la bu ñu laaloon, xam naa nañ ci ñëwaat àjjuma bi di ñëw incha Allah, gën si yaatal. Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggoo rek mooy ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk di topp suñu waxtaan. Di gërëm tamit waaye Info Réew mi nga xam ne yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ñuy jël ñuy waxtaan ak jaam Yàlla yi seeni soxla, di waxtaan ak jaam bi naka la war a def bu amee jafe-jafe, bu bëggee nangam naka la war a def. Kooku ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen sant, parce que mënoon ngeen a toog, ñu itam ñu toog, duñ mën a gindi jaam Yàlla yi. Waaye tey yaakaar naa ne tey média yegg na fu nga xam ne, internet yegg na fu nga xam ne tey ku bëgg gindeeku rek am na boroom xam-xam bu nga xam si ne soo ko cliquer rek dina la wax lu lay jëriñ. Kon nañ di bàyyi loo xel nit ñi ne du foo gis kii wax safaan rek am na ku fay wax lu gën ci moom. Te nañ di xool ñi nga xamante ni li ñuy wax amal na leen importance, ñu koy jëfee. Mais lu dul loolu musiba rek la lay indil, lu dul loolu musiba la lay indil, lu dul loolu musiba la lay indil. Kon maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm samay mbokk, maa ngi gërëm samay mbokk, maa ngi gërëm samay mbokk bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, parce que ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm waay Saloum. Saa su nekk dama koy wax, maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm waay Saloum bu baax a baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Bakary baa ngay tàggoo.